Su bëggee luubal nag, munoo ànd ak ku set wecc ka nga xamante ni wax waat na ni musul lekk xaalisu kenn. Munul ànd ak moom, munul ànd ak moom.
Waaw, suñu waa kër, ma ne.
Alors nous sommes toujours en direct. Grand, ñu bàyyi la nga présenté wu, nga daal di wax noo tudd.
Man Moustapha Niang.
Moustapha.
Niang.
Fan nga dëkk?
Mu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Fan nga jógee?
Man maa ngi jóge Asalem.
Asalem nga jógee?
Asalem laa jóge.
Nan nga yëgee, nan nga, ban sentiment nga am ci par rapport ak information bi?
Sentiment bi dama naan alhamdulilahi rabbil alamin. Fas yéene ñëw kër cité góor góor gi nelaw ba yandoor. Ñun nag amul lenn lu ñuy met. Gis nga biñ ko barakaatee, fii laa taxawoon ni leen xeex bi dafa des de. Gars yi naan ma alu tax nga wax leen loolu, may leen wóor na Serigne Saliou Mbacke fii ak gunge wuñ ko ba mu dugg pale, na ngeen xam ne ñun suñu xeex matagut, suñu xeex matagut. Xeex bi nag instant bi nii ubbil nañ ñu yoon te Diomaye Faye na xam ni man damaa dégg ndigal, man damaa dégg ndigal Seydina Ousmane Sonko. Moo taxoon tey ñu woote ci ñi fi taxaw ñëpp. Ginnaaw Yàlla bu gañee réew mi, Seydina Ousmane Sonko tax. Lim def nag war na askanu Sénégal, war na patriote yi, war na martyr yi. Na ko xam ne nag, na ko xam ne lii bu ko jigee ñu xam ne mbër la. Te ñun fañ tegoon suñu tànk fa lañ teg suñu tànk. Xeex bii day doog a commencé waat. Baye boo nag, baye boo nag, baye boo nag, Sénégal yi yëpp xam ni dëkk bi kenn moo ko moom, Ousmane Sonko moo ko moom, Ousmane Sonko seul. Ñun nag kontaan nañ, bëgg nañ. Li ñuy ñaan gars yi nañ gën a takkuwaat bu baax a baax a baax te fagaruwaat bu baax a baax, te xam ne tey jii 2029 rek, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee, ambiance bi nga xamante ni moom mooy régner si ginnaaw, comme vous le voyez, pour gis ngeen ambiance bi nga xam ne moo am fii buntu kër Ousmane Sonko. Ñu bàyyi leen ngeen dundandoo ko en attendant.
Waaw, ma ne may ma jàllale
D'accord.
Man soobee Yàlla pare naa.
Dañ koy jay rek, ñu koy jay.
Du ma ko def.
Dañ koy jay.
Takkaat naa jaj yi te delluwaat naa ci mbir mi. Waa ji maa ko fa yar ko, dugal ko ci affaire bi, waxloo ko, defloo ko, doxloo ko, ñamalante lépp. Kon man maa takkaat jaaj yi, fas yéene jàmmaarloo ak moom. Jeex na, coow du jib.
Alors nous sommes en direct. Grand, s'il vous plaît, grand, xaaral rek. Grand, day liggéey. Ibrahima Gueye lay leer ki demoon kaso. Kii kilifa la si parti. Chef, kaay. Alors ñu ngi en direct ak ki nga xamante ni mooy Ibrahima Gueye nay leer. Gars, Ibrahima Gueye nay leer, yow kenn du la présenté si projet bi. 2021, on se rappelle, fii nga taxawoon sol sa drap bu weex tàll ni Ousmane Sonko ku ko yóbbu daf lay rey, ku ko yóbbu da lay yóbbaale si kaso bi. Tey ñu dundaat 2 ans, ñu egsiwaat situation bi, ban sentiment nga?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamina, di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax, di wax ne alhamdulilahi ala kulli xaalin go président Ousmane Sonko waxoon ne bu lépp lu naqari nañ ne alhamdulilahi rabbil alamin, bu neexee nañ ne alhamdulilahi rabbil alamina. Tey dañuy wax ne alhamdulilahi rabbil alamina. Lenn rek laay wax te kenn laa koy adressé, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lii nga dugal Sénégal, na nga ko gérer ak responsabilité. Benn message rek laa lay yónnee ne la sa jàmmi Ousmane Sonko, jàmmi Ousmane Sonko jaayuñ ko, mayewuñ ko, leblewuñu ko te caaxaanuñu ci. Loo lépp loo bëgg defal te bàyyil ñu fi Ousmane Sonko. Ma lay wax ne la Ousmane Sonko fañ jaaroon ak moom démb, fañ taxawoon ak moom démb, fu ko raw lañ taxawoon ci moom tey. Ndax ñun réew mi yaakaaruñ la ci président Ousmane Sonko lañ ci yaakaar. Suñ bakkan yi dañ ko jaay ngir Ousmane Sonko jot ci réew mi defar ko. Yow yaakaaruñ la ci tey, yaakaaruñ la ci ëllëg. Pexe moo mën a def nag, na nga fexe ba sa loxo bu mu laal Ousmane Sonko, sa loxo bu mu laal Ousmane Sonko, say pexe bu mu ci jëm. Seereel réew mi, sa 2 ans jeex nga abal ñu dem. Deuxième mandat la ma waxoon Macky Sall laa lay wax, la ma waxoon président Macky Sall ne ko Macky Sall mu ne ma ne ko troisième mandat na nga ko yemale ak sa laaxi ngénte. Moom laa lay wax, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Deuxième mandat na nga ko yemale ak sa laaxi ngénte, doo ko mos, doo am deuxième mandat. Bu la neexee doo ko am, bu la naqaree doo ko am. Léegi nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sa loxo Sa loxo bu mu laal Ousmane Sonko, lépp loo mën a def baax na, mais bàyyil ñu Ousmane Sonko fii, jaayuñu ko, mayuñu ko, te lu mu ñu jaraloon ci Macky Sall benn jaral ñu ko mille. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Ousmane Sonko nag, gàcce ngalaama, jërëjëf. Ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw ëllëg, ñu ngi sa ginnaaw tey. Bu bakkan yi doon jaay tey, bakkan yi doon jaay tey, tey fii la ñuy faatu. Incha Allah taala da nga am jàmm, da nga jiite Sénégal, da nga ko def. Wasalaam.
Mame Pathé, Mame Pathé, voilà, ñoom dañu nekk ay témoins de l'histoire quand même.
Maa ngi
Souleymane, allez, da ngay xool caméra bi. Ah, allez Souleymane, ñu ngi lay déglu sa appréciation.
Waaw.
Ci xibaar bi ñu xamante ne àdduna bi yëpp wala sax Sénégalais yëpp ñoo ko yëgandoo.
Avant d'abord damay wax ne alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, xam nga di am mbégte, am d'accord aussi en même temps. C'est parce que lii bu xewee tey jii mu doon, xam nga, événement bu rëy ci kanamu Sénégal yi, et je pense que aussi am nañ ci par responsabilité. Ñu wax ne rek, xam nga, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen njëkkal njukkal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. C'est dur nag, xam nga, de rencontrer ces genres d'épreuves comme bi nga xam ne kenn xaaral ko woon depuis des années, des années, parce que lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Xam nga, bu ñu demee tey jii nag ba ku ñu àndoon dem ak barke dem trahir mafia bi ndax Ousmane Sonko nekk loo xam ne mbéttal ci ban waaye ba tuma nag, parce que li ñu waxandoon askan wi, bu ñu demee tey jii bu Diomaye aussi di ko trahir, voilà, xam nga.
Bu leen tëjal kenn kaso te
Non, may la ñu jàmm rek, xam nga. Oui, effectivement, merci beaucoup. Waa xam nga, voilà, donc xam nga, ñu ngi remercier militants yëpp di wax ne on a affronté un adversaire beaucoup plus coriace que Diomaye, ndax Macky Sall moo gën a coriace fuuf te gën nañ ci. Kon nag mbir mi comme lu ko incha Allah 2029 soreetul. Di wax gars yi ne militants yi dañ ànd ak dal, parce que mbir mi gënoon naa métti, gën nañ ci. Donc lii dañuy sant Yàlla rek, lii du dara. Diomaye nag, je amul lu may wax ak moom, parce que man séeréer laa, te seen ku ko xam xam ne séeréer du wor.
Merci beaucoup. Nous sommes grand, dañu nekk en direct, il faut ñoom benn sens de responsabilité par rapport ak li ñu wax. Bul saraxe sa bopp, waxal fulla ak fayda ñu dem.
Voilà, asalaamaaleykum. Man damay lu may am lu ma si wax rek moom la révolution. Révolution bi mu ngi doog a jóg, mu ngi doog a commencé. Révolution bi mu ngi doog a jóg a te Ousmane Sonko, incha Allah, 2029 yàggatul, dinañ ko yóbbu ba si palais bi, def ko foofu, parce que ñun Sénégalais yoo xamante ne ñun zone Sénégalais yi duñu ànd ak koo xamante ne ay workat nga wala nga xamante ne ñun système bi dañ koy dindi fii. Système bi lañu bugg a dindi, loolu la ñu buñ ko bañal, mais incha Allah dañ ko fii dindi, incha Allah. Ragaluñ kaso nag, ragaluñ kaso, faale wuñ kenn, faale wuñ Jomaay, faale wuñ.
D'accord, comme ni ma ko waxee rek, nous sommes en direct aussi. Ku nekk li ngay wax na nga ko xoolaat bu baax a baax, bëgguñu exposer kenn, donc ñu am sens de responsabilité par rapport ak wax. Alors yaay booy, yow fan nga jógee d'abord?
Man léegi laa wàcc liggéey.
Fan nga doon liggéey?
Service des mines. Wàcc egg sama kër, gis lii bi, ma jógee zone de captage, jógee zone de captage, ñëw fii pour Ousmane Sonko. Leen la ñuy wax, ñun Ousmane Sonko lañ xam tey, moom la ñuy àndal.